Jërëjëf sëñ Mourtala, ñi ngi lay nuyu di la ziar, di mbokk nuyu mbokk sénégalais yi nekk biir réew ak bitim réew di ñu seetaan, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, ñaanal suñu waajur Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te wér. Xanaa amaat mbégte lool teew fii tey niñ ko doon defee ci at yi ci gannaaw yëpp, suñu borom di ñu may ñu ñëw teewe bés bi. Fulk bi nga xam ne ñun waa Njaareem suñu màndarga la, moo tax saa su ne bu ñu fekkee ci biir réew mi ñu fas yéene ñëw barkeelu ci bés bi. Tey nag ñu amoon tuuti feex, moo tax ñu daw ñëw àndi ko ak Serigne Fallou ak Serigne Isaaxa, Yàlla leen fi Yàlla yàggal te wéral leen, ñu barkeelu ci fulk bi. Sant Yàlla bu baax bi ñu defee ay jullit, rax ci dolli def ñu ay taalibe Serigne Touba, rax ci dolli def ñu ñu dëkk fii ci Njaareem nga xam ne fii la sëriñ bi def 15 at. Loolu nag jàpp nañ ne ñu sante ko suñ borom bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla sëriñ Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te wér, te fulk bii ñu yàgg koo teewee ba kenn bañ a manqué. Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le ministre.